Nee na moom moo daan ñëw taxaw di intervenir. Kon man lu ma leen di wax ci Cheikh Bara, lu ma maîtriser la, lu ma xam la. Du doomu yoon. Bara Ndiaye mii du doomu yoon. Ndeyam toppe la woon, dafa doon bàjjanam moo doon sëy si, ñu indaale ko ca kër ga. Buñ ko fa indaalee, sofooru sëñ ba ëmbal yaayam. Lii moo tax njara-njara yi reconnaître Bara Ndiaye. 2024 bii nan ko nangoo reconnaître. 2024 nan nangoo reconnaître ne bokk nañoo Bara Ndiaye, ci ñoom la bokk. Du doomi yoon laa wax. Moo tax mënta wax jàmm ci réew mi. Na bàyyi góor ñi muy xas, parce que sa juddu rafetul. Beneen bi ci tege mooy yow sa diggante ak Mara Niass. Li may wax sénégalais, ku ma weddi xëy na lee démb la, mën nañ maa weddi, mais tey kenn du ma weddi. Mara Niass dafay nekkoon am visibilité, sénégalais yi di ko topp, di ko déglu. Benn sëriñ ëpp ko visibilité, mu nekk jantal Mara nag bu taalee laay fam ñëpp ñëw, mu ëpp, moo ëppoon visibilité Cheikh Bara Ndiaye bi mu fi nekk. Bu waxee ñëpp dégg ko. Ñoom ñaar ñu ànd ci campagne bi, campagne lu rëy, campagne lu neex ci projet bi, ànd kook Ousmane Sonko, jàppale ko, dooleel ko. Ñu daj ci lu ne, ñu dóor leen ci fetal, sànni leen ci xeer, seen bakkan sax xajoon na ci. Mais bi campagne bi jeexee, est-ce que déggaan ngeen sëñ Mara Niass? Maay wax ak yéen de, ci doomi soxna laay wax. Iñaanante gin iñaanante ak liggéey gi ñuy defante. Est-ce que ba Jomaay ak Sonko jëlee réew mi ba léegi, Mara Niass talu ko? Maay wax ak yéen. Xam nga dama ne leen moom Cheikh Bara Ndiaye, yaayam di tudd Ndeyloo, bi muy dee dañoo dagg loxo yi, dagg tànk yi. Laaj leen Cheikh Bara Ndiaye, je le défie, na génn. Bu ko weddee ma bàyyi TikTok, te man damay indi preuve. Bu ko weddee, man dimanche damay taal live. Dimanche incha Allah rabbi damay taal live, damay teg preuve. Barke Alxuraanul Karim, damay teg preuve. Je le défie, na taal live, na génn ci télé bi comme moom chaque jour ni mu koy waxee. Je le défie, Cheikh Bara Ndiaye, yaayam Ndeyloo bi muy dee dañoo dagg tànk yi, dagg loxo yi. Man ay preuve laay indi teg ci table ji. Dimanche damay live ci kàttanu suñu borom. Dimanche na ngeen ma xaar, ma teg preuve. Bu ma weddee ma bàyyi TikTok. 3000 personnes et 3400 personnes ñu ngi fi. Su ma weddee ma bàyyi TikTok, du ma leen fen. Barke Sidi Birahim, du ma leen fen. Barke Alxuraanu Karim, ndeyam bi muy dee ndey loola tudd, dañoo dagg tànk yi, dagg loxo yi. Laaj leen ko moom lan moo waral loolu. Yàgg na ci mbirum sacrifice, du tey. Yàgg na ci mbirum sacrifice, du tey. Ablaye Faye mii ñu jàpp nii, Ablaye Faye mii ñu jàpp nii di jàpp noonu tëddee ndongo yi naan leen ay milliards ak nangam, kii ko raw, kii moo raw kooku. Man maay wax ak yéen, bu génnee weddi ma, ma teg preuve. Barke Sidi Birahim, ma teg preuve. Dimanche ma teg preuve. Dimanche ma génn teg preuve. Bu ma génnee défier ma ci li may wax nii, ma génn teg preuve. Man sëñ Bada, man maa wax loolu. Sa diggante Mara Niass nag, lu loxo def, lu loxo def, loxo mën na ko dindi. Sa diggante ak Mara Niass, lu loxo def, loxo mën na ko dindi. Ngir lan? Parce que alalu àdduna. Ngir lan? Parce que da ngaa bëgg a jiitu. Ngir lan? Parce que Mara Niass da lay déranger. Ab sëriñ lay ngay sëriñ ni moom, mu am ci yow confiance, jox la lépp, nga campagne ko ba campagne bi jeex, nga muur ay bëtam, nga dëddalee ko ki mbokkam, ne ko yow kenn dootu la déggati, yow da ngay fay, dootoo waxati. Te looloo am. Mais lu loxo def, loxo da koy dindi. Mara Niass dina ñëwaat ci géew gi. Serigne Mara Niass dana ñëwaat ci géew gi te day neex. Serigne Mara Niass day ñëwaat ci géew gi. Wax leen, du ngeen ma weddi mukk. Man lu wow kongu laay teg ci taabal ji. Dem leen ngeen laaj ko digganteem ak Mara Niass, lan moo tax moom du toog mukk wax ci Mara Niass? Mës ngeen a dégg mu toog ci benn plateau ne ñëw leen ñu ñaanal Mara Niass ci lii mu nekk, Yàlla génne ko ci? Mais ñu xabtal doomu jàmbur. Commentaire yi, xool leen, xool leen, xool leen kii bi bu baax. Xool leen, xool leen saay-saay ñi ngi dugg si. Xool leen saay-saay ñi ngi dugg si. Commentaire dafa gaaw. Dama ne ñu xabtal Mara Niass, dëdduloo ko àdduna. Mara Niass di def yeneen yoo xam te nii kenn xameewu koon, di jël leneen loo xam te ni kenn xameewu koon, ñuy tëj Mara Niass ak di ko tijji. Laaj leen ko Cheikh Bara Ndiaye.
Dimanche damay live, damay indi preuve. Bu ma génnee weddi, damay indi preuve. Dimanche damay live, damay teg preuve. Man preuve laay teg, du ma waxantu. Preuve laay génne ma teg ko, man du ma waxantu. Barke Sidi Birahim, du ma waxantu. Bu ngeen ma gëmul ne moo rey ndeyam bi ndeyam di dee, muy astul ndeyloo bi muy dee, dañoo dagg tànk yi, dagg loxo yi. Te li may wax ni yàggul tellement, dañoo dagg tànk yi, dagg loxo yi. Bu ngeen ma gëmul ci loolu ndax fekke woo leen ko, gëm leen ma ci Mara Niass. 30 minutes jot na. Jërëjëf, maa ngi fay kon. Jërëjëf, merci. Wax nga dëgg, maa ngi xaar ba dimanche na génn weddi ma. Modérateur, modératrice, kontaan naa, jërë ngeen jëf. Ndax ba ngeen dalee modéré live ba léegi, léegi maa ngi live ci jàmm ak salaam. Tim bi, Yàlla leen Yàlla fay. Te ni ma koy waxee, ñu bëri xaw ma leen. Am na ñoo xamante nii peut-être buñ ma woowee sax du ma jël, ndax xam nga réew mi dafa jaxasoo. Am na ñoo xamante ne ndeysaan duñ la sax bëgg a woo, dañ la bëgg te Yàlla tax. Am na ñoo xamante ne ndeysaan ñu ngi ci suuf rek di déglu, di tapati. Yàlla leen Yàlla fay. Waaw, yéen ñi nga xamante ne yéenay dooleel sëñ Bara, ndax bu toon yéen du ma fi am jàmm, du ma fi live, ndax dañoo demoon ba di ma sot, wut seeni team di ma sot. Chaque jour bu ma dee live, ñu yebal team bi di ñëw. Mais grâce à vous, yéen a ngi may dimbale. Léegi maa ngi live, yéen a ngi modéré te du ma dégganteeg yéen. Yéen a ngi yéegal, yéen a ngi wàcce. Waaw, maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, sama gars yi. Di leen wax jërë ngeen jëf. Ci kanam, comme 30 minutes mat na te maa ko waxoon naa fay ba ci kanam. Looluy dëgg. Waa sañse bi, jërëjëf. Waaw, bu leen neexee tamit ñu waxtaanee ci sañse bi. Waaw, man moom ku ma yàpp, maanaam beneen bi ci tege, bu leen yàkkamti, tontu du forox. Man xam naa li ngeen bëgg ma ñëw ci, dinaa ci ñëw, ndax man maa yëngal gem bi. Nee naa leen gem bi man maay ñeex. Loolu Yàlla moo ko def. Cheikh Ahmed Cissé, naka laa ko attaqué? Gis nga ko, Californie ne day jël wàllam, ku ne day jël wàllam, coow lu yëngatu, moom muy bëgg a riposte. Moo tax man su ma la attaqué, ah, man fair play rek, parce que am na noo xam ne boo ko defee du la jig, du la jig. Waaw, du la jig. Man boo ma jéemee yàq du la jig. Cheikh bi, yaa ngi may dégg? Waaw, gem bi maa ko téye. Bu fekkoon bu ma la attaqué, xam nga am na noo doxalee rek, bu waa du egsi fii. Mais comme dama la te man attaqué ma, dama la wax dëgg rek, c'était juste dëgg la quoi. Man li may wax dëgg la, dëgg laay génne teg ko ci table ci pare. Su ma ci pare, pare naa ci. Mais comme damay teg dëgg, ngay am looy teg. Gis nga ko fi mu toll nii, boo yaa ngi lay cottu cote ci internet bi. Man fi ma toog laay toog di yëngal gem bi, yàkkamtuwu ma nekk, defuma, jëluma TikTok bi def ko métier di taal chaque instant wala chaque guddi ma koy taal, comprendre nga? Donc man ci loolu laa nekk. Donc gem bi moom maa ko téye, loolu moom leer na. Yow ni ko Seex bi waxee, Kaliphone, il faut tamit mu nangu loolu, nangu ne gem bi maa ko téye. Waa taraw lis gi, waa gis nga, waaw, loolu dafa leer, comprendre nga? Fii laa toog berki démb, xam nga, attaqué Cheikh Ahmed Cissé, gis nga ko boobaak léegi booy moom nañuy dagg di dugal, coow laa ngi ne kur ku ne di ko attaqué. Te waxaguma de, maa ngi génnaat, damay def sorti. Xaar leen ma suba mercredi incha Allah laay live. Maanaam dimanche bi Cheikh Bara ko moom, spécial Cheikh Bara. Mais dama leen waxoon par 3 jours laay live. Donc dimanche laa gëj a live, lundi live ma. Tey c'était juste ma jàllale information bi ci Ismaïla Mbaye, siif tuuti ci Cheikh Bara, ñëw ci Pape Ngay, Pape Ndiaye. Mais suba laa war a live, suba mercredi incha Allah. Xaar leen ma mën ak yéen ñu ràcc lu ko dalee suba gi ba guddi, ñu ràcc ci kàttanu suñu borom. Par 3 jours rek laa koy def, defuma ko muy métier. Ñoom ñi nga xam te ne nga ñooy toog ci suba ngoon ñoo xam. Voilà, kon gars yi, wasalaam ci kanam, kontaan naa ci yéen. Niass, 30 minutes jot na. Jërëjëf, maa ngi fay kon. Jërëjëf, merci. Wax nga dëgg, maa ngi xaar ba dimanche na génn weddi ma. Modérateur, modératrice, kontaan naa, jërë ngeen jëf. Ndax ba ngeen dalee modéré live ba léegi, léegi maa ngi live ci jàmm ak salaam. Tim bi, Yàlla leen Yàlla fay. Te ni ma koy waxee, ñu bëri xaw ma leen. Am na ñoo xamante nii peut-être buñ ma woowee sax du ma jël, ndax xam nga réew mi dafa jaxasoo. Am na ñoo xamante ne ndeysaan duñ la sax bëgg a woo, dañ la bëgg te Yàlla tax. Am na ñoo xamante ne ndeysaan ñu ngi ci suuf rek di déglu, di tapati. Yàlla leen Yàlla fay. Waaw, yéen ñi nga xamante ne yéenay dooleel sëñ Bara, ndax bu toon yéen du ma fi am jàmm, du ma fi live, ndax dañoo demoon ba di ma sot, wut seeni team di ma sot. Chaque jour bu ma dee live, ñu yebal team bi di ñëw. Mais grâce à vous, yéen a ngi may dimbale. Léegi maa ngi live, yéen a ngi modéré te du ma dégganteeg yéen. Yéen a ngi yéegal, yéen a ngi wàcce. Waaw, maa ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, sama gars yi. Di leen wax jërë ngeen jëf. Ci kanam, comme 30 minutes mat na te maa ko waxoon naa fay ba ci kanam.
Looluy dëgg. Waa sañse bi, jërëjëf. Waaw, bu leen neexee tamit ñu waxtaanee ci sañse bi. Waaw, man moom ku ma yàpp, maanaam beneen bi ci tege, bu leen yàkkamti, tontu du forox. Man xam naa li ngeen bëgg ma ñëw ci, dinaa ci ñëw, ndax man maa yëngal gem bi. Nee naa leen gem bi man maay ñeex. Loolu Yàlla moo ko def. Cheikh Ahmed Cissé, naka laa ko attaqué? Gis nga ko, Californie ne day jël wàllam, ku ne day jël wàllam, coow lu yëngatu, moom muy bëgg a riposte. Moo tax man su ma la attaqué, ah, man fair play rek, parce que am na noo xam ne boo ko defee du la jig, du la jig. Waaw, du la jig. Man boo ma jéemee yàq, du la jig. Cheikh bi, yaa ngi may dégg? Waaw, gem bi maa ko téye. Bu fekkoon bu ma la attaqué, xam nga am na noo doxalee rek, bu waa du egsi fii. Mais comme dama la te man attaqué ma, dama la wax dëgg rek, c'était juste dëgg la quoi. Man li may wax dëgg la, dëgg laay génne teg ko ci table ci pare. Su ma ci pare, pare naa ci. Mais comme damay teg dëgg, ngay am looy teg. Gis nga ko fi mu toll nii, boo yaa ngi lay cottu cote ci internet bi. Man fi ma toog laay toog di yëngal game bi, yàkkamtuwu ma nekk, defuma, jëluma TikTok bi def ko métier di taal chaque instant wala chaque guddi ma koy taal, comprendre nga? Donc man ci loolu laa nekk. Donc game bi moom maa ko téye, loolu moom leer na. Yow ni ko Cheikh bi waxee, Kaliphone, il faut tamit mu nangu loolu, nangu ne game bi maa ko téye. Waa taraw lis gi, waa gis nga, waaw, loolu dafa leer, comprendre nga? Fii laa toog berki démb, xam nga, attaqué Cheikh Ahmed Cissé, gis nga ko boobaak léegi booy moom nañuy dagg di dugal, coow laa ngi ne kur ku ne di ko attaqué te waxaguma de. Maa ngi génnaat, damay def sorti, xaar leen ma suba mercredi incha Allah lay live. Maanaam dimanche bi Cheikh Bara ko moom, spécial Cheikh Bara. Mais dama leen waxoon par 3 jours lay live. Donc dimanche laa gëj a live, lundi live ma. Tey c'était juste ma jàllale information bi ci Ismaïla Mbaye, siif tuuti ci Cheikh Bara, ñëw ci Pape Ngay, Pape Ndiaye. Mais suba laa war a live, suba mercredi incha Allah. Xaar leen ma mën a génn ñu ràcc lu ko dalee suba gi ba guddi, ñu ràcc ci kàttanu suñu borom. Par 3 jours rek laa koy def, defuma ko muy métier. Ñoom ñi nga xam te ne nga ñooy toog ci suba ngoon ñoo xam. Voilà, kon gars yi, wasalaam ci kanam, kontaan naa ci yéen.